Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ثم بدا لهم من بعد ما رأوا الآيات ليسجننه حتى حين. ودخل معه السجن فتيان، قال أحدهما إني أراني أعصر خمرا، وقال الآخر إني أراني أحمل فوق رأسي خبزا تأكل الطير منه، نبئنا بتأويله إنا نراك من المحسنين. قال لا يأتيكما طعام ترزقانه إلا نبأتكما بتأويله قبل أن يأتيكما، ذلكما مما علمني ربي، إني تركت ملة قوم لا يؤمنون بالله وهم بالآخرة هم كافرون. واتبعت ملة آبائي إبراهيم وإسحاق ويعقوب، ما كان لنا أن نشرك بالله من شيء، ذلك من فضل الله علينا وعلى الناس، ولكن أكثر الناس لا يشكرون.
إن الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه ورسوله المصطفى وعلى آله وصحبه ومن اصطفى. Ñu ngi nuyu nuyub lislaam muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu, jëmee ci képp kuy ànd ak nun ci jotaayu alquran bi ci weeru màgg wi. Ñu tolloon ci suuratu Yuusufa alayhi salaam, aaya 36. Waaye balaa ñuy ñëw ci tafsir bi, ñu fàttaliwaat dara ci attey koor, muy ñaan gi nga xam ne aji woor ji war na di ko bàyyi xel, rawat na soxla yu tar yi. Képp ku mu bëgg a ñaanal, bu bëggee ñaanal boppam njariñ yi àddina ak àllaaxira, waxtu dog koor dafa bokk ci waxtu yi nangu ñaan. Moo tax yell na ba dog di waaju jot, fekk jullit baa ngi ci tudd Yàlla boroomam, mi ngi jëf ju baax, jëf ju yiw, ànd ak di teewlu ba muy dog mu ñaan Yàlla la ko yitteel. Waaye ñaan yi bàyyeekoo ci yonentu sallallahu alayhi wa sallam di ànd ak dog koor, ngeen bàyyi xel waxtoom. Ñenn ñi dag dog day jot ñu tiim seen tàndarma, seenum ndox, seen kafe yeeñ war a doge, naan allahumma inni laka sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu faxfir li ma qaddamtu wa ma aqartu, wala dahaba aldamawu wabtallat al uruqu wa sabata al ajru inshaa Allah. Muy baat yu màgg yu mat a fonk ci waxtu woowu, waaye di ko def gannaaw boo dogee. Da ngay dog ba noppi door a mën a wax ne dahaba dhama, mar wi dem na, wabtallatil uruq, sidit yi tooy na, Wa sabatal ajru insha Allah, yoolu bi Yàlla bàyyi nii sax di ñëw. Kon baat yooyu waxtoom kañ lañ koy jàng mooy gannaaw buñ dogee. Moytul te ñu bari yeewu nañ ci léegi di ko def njëkk dog, mel ni ku koy léemoo ñam wi ngay war a doge. Ñi taxawoon ci suma badaa topp feeñ lahum ñeel azizu Misra ak soxna saak waa kër ga, min baadi ma raaw, ginnaaw bañ gisee ñoom ñépp mu leer naññi al ayaati màndarga yey wane Yuusufa ku set la, ku taqul dara ca lañ ko tuumaal la. Teewul comme ñoom ay buur lañ, boroomi dooleeg sañ-sañ lañ, Yuusufa amul kattan, amul mbokk muñ koy bàyyi xel, amul fi benn wéruwaay lu dul ab jaam rek la buñ jënd, doonte kuñ fonk la, kuñ teral la, jàppee ko doom ci kër gi. Moo tax ñu gis ne la yasjununnahu dañ koy lan tëj xattaa xin ba jamono. Nee nañ soxna sa moo ne boroom kër gi kii gàccal na ma, siiwal na ci dëkk bi ne dama ko doon sàkku, nañ ko tëj kaso ba coow loolu yëpp jeex. Wa daqala dugg na maahu ànd ak Yuusufa as-sijna kaso ga fatayaani ñaari xale. Qaala wax ahaduhuma kenn ci ñoom ñaar, inni naka man araani danaa gis sama bopp ne axsiru danaa nal xamran rasin mu mujj doon sàngara. Wa qaala wax al aaxaru kaneen ka, inni naka man araani danaa gis sama bopp axmilu may yenu fawqa rasi ci kaw bopp sama xubzan mburu, taakulu dana lekk at tayru njanaaw ya minhu ci mburu mi. Ne Yuusufa nabbi naa xabaar ñu bi taawilihi ci firi gént gi, inna naka nun naraaka danañ la gis minal muxsinin nga bokk ci way rafetal yi. Yàlla ne Yuusufa bi mu demee ci kaso ga, bi mu duggee kaso dugaale na fa ak ñaari xale yoo xam ne it nee nañ ci kër buur bi lañ bàyyi ko. Waaw, buur bi kenn ci ñaari xale yi mooy ka ko daan lakkal mburu, kenn ki moo ko daan jox ak naanam, moo yoroon loolu. Wax nañ nag ne ñaar ñi dañ leen a tuumaal ne dañoo jëloon tooke def ko ci ñamu buur bi ngir bëgg koo faat, moo sabab ñu tëj leen kaso. Ak lu mën a am nag, Yàlla nee na wa daqala maahu sijna fatayaani, wa daqala fatayaani, am na ñaari booy yoo xam ne dugg nañ maahu ànd ak Yuusufa a sijna kaso ga. Kon dugal nañ Yuusufa ak yeneen ñaar ñu doon liggéeyal buur bi ci kër ga. Dañuy nettali sax ne Yuusuf ba lañ koy dugal ci kër ga, fekk soxna si wax na boroom kër gi ne ko jaam bi gàcceel na ma, yàq na sama der ci kër gi, ci dëkk bi. Day wax ne man maa ko doon sàkku, mënumaa def nen ba set. Faw nga tëj ko ci kaso gi. Moo tax buur bi ne kon nañ ko tëj. Dañuy nettali sax ci yenn tafsir yi ne dañ ko waral ci mbaam tëgg ndënd ngir woote di wër ak moom ca dëkk ba, ca marché ya, naan Yuusufa mii nga xam ne ab abrani la, dafa doon sàkku sang bi, moo tax fayam dañ koy yóbbu kaso tëj ko. Léegi nag ñaari xale yi bés ñu gént ñoom ñaar ñëpp, xëy ñëw ci Yuusufa ne ko na leen dimbali firi leen seen gént. Kenn ki ne, te mooy ki daan nandal buur bi di ko jox lu muy naan, ne man dama gént ne dama doon nal, dama doon def sama liggéey di nal raisin, raisin la ñuy nal mu transformé wu doon sàngara. Moo tax mu ne inni araani, danaa gis sama bopp ci ay nelaw, kon dama gént ne ahsiru maa ngi nal xamran. Sàngara duñ ko nal, bañ ko nalee ba noppi ba jaar na fa mi jaar lay mujj soppeeku sàngara, lay mujj soppeeku xamru. Kon maa ngi nal lan inaban yaulu ila xamr, Loolu majaas la, tuddee mbir mi la muy dooni, lam war a dooni doonte doonagu ko. Safaan bi am na, mooy tuddee mbir mi lam doonoon doonte doonatu ko léegi. Wa aatul yataama amwaalahum, ci xeeti majaas ya. Kenn kaa ngi noonu, kon loolu la géntu. Wa qaala al aaxaru, keneen ka ne inni araani, man danaa gis sama bopp ci nelaw, axmilu fawqa ra'si xubza, maa ngi yenu mburu ci sama kaw bopp, ay picc tiim ma di cop di lekk ci mburu mi, taakulu tayru minhu. Ñu ne Yuusufa nabbi naa, xabaar ñu bi ta'wiilihi, ci firim gént gi, inna naka nun naraaka, danañ la gis yow, xam nañ la, minal muhsinin, nga bokk ci way rafetal yi, ku baax nga. Qaal, Yuusufa ne leen waaw, balaa añee jot, balaa ngeen di añ, ma firi leen seen gént. Laa yatiikuma, du dikkal leen, taamun, aw ñam, turzaqaanihi, def na wërsëgal leen ko yéen ñaar, illaa nabbatukuma, lu dul xabaar naa leen yéen ñaar ñépp, bi taawilihi, ci firim gént googu. Balaa ñam wuñ leen di jox ngeen añee ko di ñëw rek, danaa leen firil seen gént, ndax Yàlla baaxee na ma xam-xamu firu gént. Daalikuma, loolu seen yéen ñaar, mimma, bokk na ca la nga xam ne, allamani, xamal na ma ko, rabbi, sama borom. Man gisaanewuma, seetuma, nekkuma di wax lu ma xamut. Xam-xamu Yàlla laa leen di baaxee. Yàlla moo ma xamal naka la ñuy firee gént. Mimma allamani rabbi. Yàlla da koy soob jamono ju nekk muy xamal ay jaamam loo xam ne jànguñ ko, làccuwuñ ko, xalaatuñ ko, dañoo toog rek Yàlla sànni leen xam-xam bi. Xam-xam bay wàcce bi yonent di wax yu noonu lay wàccee ci wàllu Yàlla di ilham. Ku dul wàllu sax dana toog xam-xam bàyyi ko ci Yàlla ñëw ci moom. Xeetu xam-xam bu nekk nag am na ñu xëy rek xam diine, xam-xam bu rëy, bu yaatu, bu leer, wér, te jànguñ ko fenn. Wala lu leen lëntoon ci diine ji xëy Yàlla leeralal leen lépp mu leer naññi. Am déet, ñi xëy créé yoo xam ne mosu ñoo gis ku def lu ni mel, ku leen ko xamal Yàlla. Waaw, xamaluk Yàlla nag léeg-léeg mu nekk bi waasita, jaare ci beneen mbindeef, jaare ci keneen, door a ñëw ci ki muy xamal. Wa ala kullin, Yàlla day xamle, daa fees dal ci alquran. Wa allama aadama lasma, moo jàngal xamal sa maam Aadam. Wa allamaka maa lam takun taalam, yow sax Yàlla moo la xamal loo xamul woon, ñëpp la xamal. Allama alquran, xalaqa al insaan, allamahu al bayaan, dafa fees dal ci alquran. Kon daalikuma mimma allamani rabbi, Yàlla sama borom moo ma ko xamal. Dama xëy rek jekku xam-xam sàngam man ko lool te kenn jàngulul ma ko. Inni naka man taraktu, bàyyi naa, millata qawmin, diinew nit ñoo xam ne laa yuminuuna billaahi, du ñu gëm Yàlla, wa hum, te mbir moom ñoom, hum ñoom, kaafiruuna, way wedd lañ, bil axirati, ci àllaaxira. Man day gëmuma lii nit ñi gëm, mooy dund ci ak kéeféer. Gëmuñu Yàlla, nekk ci gëmuñu bés penc, nekk ay kaafir di wedd Yàlla rek. Wattabaatu, topp naa, millata aba yi, diine samay baay, sama maam, sama baay tax sama baay Ibrahim. Ibrahim lan la ci Yusufa? Maamam, ndax moo jur kan? Moo jur Isaaq. Isaaq jur kan? Yaqub jur kan? Yusuf. Kon Ibrahim baayam la, maamam la, maamaatam. Wa Isaaq, sama baay Isaaq. Isaaq lanam la? Maamam ba tey, ndax moo jur Yaqub, Yaqub jur ko. Wa Yaqub ak Yaqub baayam. Maa ngi topp sama diiney baay yu baax ya. Moo tax bu alxuraan di ŋàññi inna wajadna abaana ala umma, mooy bàyyee nekkoon ci réer, topp leen ci réer ga, loolu mooy li bon. Waaye bàyyi nekkoon ci leer dañ leen war a topp. Alxuraan yi nii di tagg di kañ wattabaatu millata abaa yi, maa ngi topp diiney samay baay, ndax baay yu baax lañu woon, baay yu nekkoon ci xam-xam ak leer ak njub. Ibrahima sama maamaat, Isxaaq sama maam, Yaqub sama baay. Sunu diine mooy lan? Maa kaana lanaa, de di nekk ñeel ñu, an nushrika, ñuy bokkaale, billaahi ak Yàlla, min shay'in, dara.
Ñun dañoo kennal wéetal Yàlla, duñ ko bokkaale tus. Te loolu lu am solo la, loo xam ne Yàlla moo ñu ko baaxee may ñu ko. Daalika loolu min fadlillahi, mi ngi bokk ci ngëneelul Yàlla alayna, ngëneel lu mu wàccee ci ñun, te yemalewut ci ñun de, waaye wa ala naas, ak mbooleem nit ñi nekk ci tawxiid wéetal kennal Yàlla googu, ñi ci nekkul sax war cee ñëw. Walakinna aksara naasi, waaye li ëpp ci nit ñi laa yashkurun, duñ sant Yàlla. Moo tax wuyu ci wuñ ci tawxiidam gi, des rek di bokkaale ak Yàlla, des di ay yéeféer, des di ak réer. Waaw, Yuusufa lan la def? Xam nga ñii maanaam moom demuñ ci kaso ko rek mooy leen kaay leen waar leen, déedéet, bu ko defoon duñ ko déglu. Nit koo xam ne daa ne ci xat-xat jafe-jafe, yow nga ne ci ay xat-xat, ñu boole leen ci kaso, jotewu leen dara, boo ko bëggee waar ndax dana la déglu? Nit bu amee lu ko yitteel lool lool, loola la tal. Boo ko bëggee waar te dara lëkkalewul leen, nga bëgg koo xamal te dara boolewul leen, loolu bokkul ci xikma. Moo tax Yuusufa dafa xaar ba ñoom soxla nañ ko, mu wóor ko ne ñii jaaxle nañ, soxla nañ ko, bu waxee ñu déglu ko, mu door a wax ak ñoom. Laaj nañ ko lu leen yitteel lool, balaa muy tontu mu profitoo dugal li mu bëgg a wax yépp ci biir, te mooy woo leen ci wéetal Yàlla. Seetlu nga bu baax de. Tàmbalee ko nag ci tàmbalikaay bi mooy dàq diine. Li ci njëkk mooy inkaar, weddi. Laa naafiya lil jinsi ngay njëkk indi, illa ilaha illa allahu door ñëw. Laa ilaha inni taraktu, laa ilaha inni taraktu millata qawmin laa yuminuuna billahi wa hum bil axirati hum kafirun. Man góomu benn buur ne mooy Yàlla, duma jaamu benn buur. Amul nit kuy baax ko am cër ak def ay kéemtaan ba yeyoo jaamu, ndax du Yàlla. Amul garab guñ war a wormaal di ko ziyaaree ka sànni xaalis ka raaye ka fóon, loolu ak shirku la, bokkaale Yàlla la. Doomu aadama du jaamu garab. Garab yi nit ñi wër, garab yi ñuy raay, yi ñuy takk sagar ak yi ñuy bind seen tur, yi ñuy fóon ak raay, toog teg ron garab ya naan nañu bàyyi seen caaxaan yi. Du aw xeer, du aw xëkk. Loolu fu mu nekk dañ ko fa war a jëlee, dañ ko war a gor, dañ ko war a lakk, jàmmal nit ñi ci yi di leen sànk di yàq seen diine. Kon dàq na lim war a dàq, daal di saxal lim war a saxal, mooy illallah wat. Kon fi ñu toll nii, inni taraktu millata qawmin laa yuminuuna billahi wa hum bil axirati hum kafirun, mooy laa ilaha. Wattabaatu millata abai Ibrahima wa Isaaqa wa Yaqub, mooy illallah. Maa kaana lana an nushrika billahi min shay, dalika min fadlillahi alayna wa ala nnaasi walakinna aksara annaasi laa yashkurun. Yaa saaxibay sijn, yéen sama ñaari àndandoo ci kaso gi, ah arbaabun, ma ndax ay boroom mutafarriquun yu tàqalikoo, am ay Yàlla, bëgg a jaamu ñëpp, bëgg a làq ngërëmal ñëpp. Jaam bi sax bu amee ñaari sang ak ñett, fitna dikkal na ko. La gënoon sedd kay mooy mu am benn sang rek, benn kilifa, am déet? Waaye bu dee ñaar, kii ne ko lii, kii ne ko lële, kii ne jógal, kii ne toogal, mu bëgg gërëm loo ñaar ñëpp, jàmmam jeex te kenn du gërëm nag. A arbaabun, ma ndax ay boroom mutafarriquuna yu tàqalikoo, loolu xayrun moo gën, am wala allahu Yàlla alwaaxid, Yàlla mi kenn di ahad di fardu, alqahaar di am notaa kon lu ca gën? Maa taabuduuna, du ngeen jaamu, min duuni walis Yàlla, illaa asmaan, lu dul ay tur rek, sammaytumuha, yoo xam ne tudd ngeen ko, antum yéen, wa abaaukum ak seen baay yu réer ya. Maa anzala, mësta wàccee, allahu Yàlla, bihaa ci tur yooyu ngeen di jaamu, min sultaanin benn lay. Lu ngeen fi jaamu bu ngeen bàyyee Yàlla, loola mbindeef la moo xam ne tur wu ngeen ko mën a wooye yéen a ko ko tuddee, wala seeni baay seeni maam ñoo ko ko tuddee woon. Te ak jaamu leen fi dara illa asmaan sammaytumuha antum wa abaaukum. Te loolu ngeen di jaamu amul kàttan, amul njariñ, amul lor, ay jamaadaat rekk la. Maa anzala, wàccewul, allahu Yàlla, bihaa ci ñoom, min sultaanin benn lay. Inil xukmu, déet àtte, illa lillah. Kan la ñuy jaamoo ak naka lañ koy jaamoo, loolu Yàlla rek moo ko sañ a digle, Yàlla rek moo ko sañ a jàngale.
Inil xukmu, déet atte, atte ci mbirum jaamu ak ci mbirum diine, illa lillahi. Diine ji lu ci nit di jëf dafa war doon lu leer lu bàyyi koo fa Yàlla. Te Yàlla nag amara moo àtte digle allah taabudu, ne bu leen jaamu illa iyaahu, ku dul moom. Yàlla àtte na, digle na, kàddoom jib na ci bu leen jaamu kenn ku dul moom. Daalika loolu addiinu mooy diine alqayim bay aji jub, walakin aksara naasi, waaye li ëpp ci nit ñi, laa ya'lamuun, duñu xam. Li ëpp ci nit ñi dañoo réer, xamuñu. Bu ko defee ñenn ñi topp riir meeg fi mbooloo mi jëm rek, te fi mbooloo mi jëm yépp Alxuraan da koy ŋàññi, baaxul. Ak réer la, ak ñàkk xam la, ñàkk sant la, bokkaale la, tooñ la. Yaa saaxibayi sijni, yéen sama ñaari àndandoo ci kaso gi, amma ahadukuma, daal kenn ci yéen ñaar, te mooy ka waxoon ne inni araani asiru xamra, kooku fa yasqi, dana nàndal rabbahu, boroomam, maanaam ab sangam, xamran, sàngara, dana delluwaat cib liggéeyam, féete woo naanu buur ba, di ko jox sàngara samuy naan. Waaw, parce que ñoom ñaar dañu tuumaaloon dañoo tooke buur bi, dañoo def tooke ci ñamu buur bi. Kan la ci ñoom ñaar? Kii moom set na, moo tax bañ ko gëstoo xam ne moom doonul dara ci loolu ñu ko doon tuumaal, dañ koo delloowaat ci liggéeyam. Wa amal aaxaru, ndaal keneen ki nag mooy ka géntoon yenu mburuma, picc yee di ko lekk, fa yuslabu, def na ko salab, def na ko rey, rey wu metti wu ñaaw, wékk ko ci garab muy yore, picc yi ñëw di lekk boppam. Fa taakulu tan yi, fa taakulu dana lekk atayru tan yi ak picc yu aay yooyu di lekk min raas yi ci boppam. Ne leen nag dogal bi wéy na, xudiyal amru, mbir mi jeex na, sott na, amul nu may def ba mucc ci léegi, nu may def ba lii du am ak déedéet. Xudiyal amru, mbir mi sott na, lii ngeen gént firi naa ko, jeex na. Gént bu ko mën a firi firee nam ko waxee dara du ko dindi. Am na firikatu gént bu Yàlla baaxee xam-xam ba, benn waaye ñëw sax ne ko damaa géntu nangam ak nangam, mu firi ko, lam ko firee dara neexul ko. Waaye ne ko damal doon nax, géntuma. Mu ne ko waaye firi naa ko ba noppi, te li may wax day am rek, te la mu waxoon noonu la amee. Seetlu ko de. Kon qudiyal amru, quliyal amru, quliyal amru, mbir mi sotti na. Yuusufa ne leen xudiya, àtteef na, al amru, mbir, allazi, ma nga xam ne tastaftiyaani, da ngeen sàkkoo ubbee yéen ñaar fii ci moom. Li ngeen doon leerlu leer na, mi ngi noonu, jeex na. Kon matal na ab dëxalam gannaaw ba mu leen waaree woo leen ci diine ju jub. Wa qaala, mu wax, lilladi, ñeel ka nga xam ne zanna, njortu na, annahu, ne moom, naajin, aji mucc la, minhuma, ci ñoom ñaar, ne ko uzkur nii, tudduma, fàttali ma, inda rabbika, fa sa borom. Waaw, yow comme da nga génn delluwaat sa liggéey, waaye boo demee ci buur ba fàttali ma ko, man dañ ma fee tëj ci ay tooñ, defuma dara. Boo demee tudduma ca buur ba ndax ñu jublu samay mbir, man maa bàyyi. Fii la jafe-jafe yi commencé nag. Fa ansaahu, fàtteloo ko, asheytaanu dikra rabbihi, tudd ko ca boromam. Borom bu ñu ko waxee rek mooy buur ba, maanaam sang ba. Saar wi baatu sang yu bari da ko tuddee rabbu. Moo tax mu ne fa ansaahu sheytaanu dikra rabbihi fa labisa, Yuusufa sax fi sijni, ci kaso ga, bid'a sinin, limub ay at, quelque ay at, maanaam lu mat nee nañ 9 at la. Dañu wax ne yonent Yàlla Ayuba amoon na ci nattoom ga 7 at, Yuusuf am ci kaso gi 9 at. Dañuy nettali ne Jibril bi xaal bi tollee fii rek dafa feeñu Yuusufa alayhi salaam, ñëw di ko yedd ne waaw Yuusuf, yow bala sa mbokk ya di pexeel bëgg laa rey ba sànni la cab teen, ana kan moo la musal ci loolu? Dañ lay rey lañ njëkk wax, ku la musal ci rey ga? Yuusuf ne ko Yàlla. Mu ne ko bañ la sànnee ci teen bu xóot bu lëndëm ba, ku la génnee? Yuusuf ne ko Yàlla. Mu ne ko waaw, bala Zalixa di woo ca ñaawteef wa, kan moo la musal ba wuyuwoo ko?
Yuusuf ne ko Yàlla. Mu ne ko jigéen ña la doon fexel ñoom ñëpp, kan moo la musal ci ñoom? Yuusuf ne ko Yàlla. Mu ne ko waaw, lu tax nga ñëw ba fii nag nga bàyyi Yàlla moom naan uzkur ni inda rabbika, bëgg a jël sa mbir di ko dénk ak di ko fàttali ab jaam? Yuusuf daal di tuub, jéggilu Yàlla, ndax xasanaatul abraar mooy sayiaatul muqarrabin. Xasanaatul abraar, abraar mooy ñu baax ñi, yi ñuy def muy rafet. Al muqarrabuun, ña jege Yàlla, bu ñu ko defee loolu ñaawteef lay doon ci ñoom. Nekk ci xat-xat, buur moo la fi tëj ci njuumteeg lu jaadul, nga sàkku ca ka jëm ci kër buur ne ko boo demee ne ko na wax ci sama mbir ñu bàyyi ma, loolu aayul. Waaye ku toll ni yonentu Yàlla, ku jege Yàlla, bu ko defee loolu musiba la, ndax moom léppam da ko war a bàyyi lan? Yàlla. Xasanaatul abraar sayyiaatul muqarrabin. Moo tax mu tuub, dal di ñaan Yàlla ne loolu tarxiis la, njuumte la. Ñaan Yàlla: yaa ilaha Ibrahim wa alihi, yow Yàlla, yow borom Ibrahima ak waa këram, yow borom Yaqub, maa ngi lay ñaan nga yërëm ma. Jibril ne ko: ah, sa mbugal mii de da nga yàgg ci kaso gi de, da nga fi def 9 at de. Waaw, ne ko nag lii rek tax na da nga def ci kaso gi 9 at. Allahu akbar. Léegi nag ba waaj a demee, moom fàtt na Yuusufa, waxul buur ba dara lu jëm ci Yuusufa. Fa ansaahu, fàttaloo na ko asheytaan, dikra rabbihi, tudd ko fa boroomam, fa sangam. Fa labisa, Yuusuf sax fi sijni, ci kaso ga, bidaa sinin, limub ay at, nee nañ 9 at. Ba Yàlla nammee Yuusuf génn kaso ga, buur moo gént gént gu rëy gu ko jaaxal. Mboolem firikatu gént ya lott nañ, mënuñ koo firi. Ci la waaja door a fàttaliku Yuusufa nag, ma ko firiloon géntam ba génn ci kaso gi, ñëwaat ci kaw buur bi, ne xam naa koo xam ne bu ma demee mu firi gént ak buur bi. Ki lañ ko yebal mu dem nettali Yuusufa, Yuusufa firil ko gént gi. Foofu la ak génnam kaso sababoo. Yàlla ne waqaala, wax gannaaw ab diir, waqaala, wax na bés, almaliku, buur bi, ne inni naka man araada naa gis sab'a baqaraatin, gisug nelaw mooy gént, juróom-ñaari nag, simaanin, yu duuf, nag yu rëy yu duuf, yakuluhunna, di leen lekk, sab'un, juróom-ñaari nag, ijaafun, yu lot. Simaan mufrad ba mooy samin, bi ijlin samin, simaan. Ijaaf nag mufrad ba mooy ajaf, ajaf, ajfaau, ijaaf. Loolu mooy gént gi. Benn, gis naa juróom-ñaari nag yu duuf, yeneen juróom-ñaari nag yu ragg di lekk yu duuf yi. Wa sab'a sumbulaatin, ak juróom-ñaari gub, juróom-ñaari gubi dugub, xudrin, yu natax, yu naat. Wa uxra, ak yeneen juróom-ñaari, yaabisaatin, yu wow koŋ. Buur ne yaa ayyuhal mala, yéen mbooloo mi, aftuuni, ubbee leen ma, fii ruyaaya, ci sama géntu gi, in kuntum, dem nekk ngeen, ta'buruuna, di firi, li ruyaa, ñeel gént. Bu dee xam ngeen dara ci xam-xamu gént, dimbale leen ma ci gént gi, firil ma ko. Kuñ ko laaj mu ne moom liy jaxasoo na ci moom, lënt na, xamu ci dara. Kuñ yaakaar ci firi gént rek, bu ñëwee mbir yi jaxasoo, mu ne xamu ci dara. Moo tax Yàlla ne xaaloo, wax nañ ñoom firikat gént yi, nee nañ lii daal adxaasu axlaam, way jaxasooy gént la, ay gént yu jaxasoo yuñ mënta firi la. Ne wama naxnu, déet nun, bi aalimiina, ñuy way xam, bi taawili laxlaami, ci firi gént yii. Léegi nag bañ jaaxle, moom ma jóge woon ca kaso ga te Yuusufa noon ko uzkur ni inda rabbik, mu dem fàtte ko. Wa qaala, wax, alladi, kooka nga xam ne najaa, moo muccoon, min huma, ci ñoom ñaar, ka muccoon ca kaso ga, mooy ka géntoon doon nal rasin ba muy doon sàngara. Moom mooy assaaqi, ka daan nandal buur ba. Ci la fàttaliku la xewoon nag. Wa qaala, wax, alladi, ka nga xam ne najaa, muccoon na, min huma, ca ñaar ña, waddakara, mu fàttaliku, baada ummatin, gannaaw ab diir, Ay at la door a fàttaliku Yuusuf, ne ana man unabbiukum, danaa leen xabaar, bi taawilihi, ci firim gént gi, fa arsiloon, yónni leen ma, jox leen ma ndigal rek, léegi tey ma dem ci ku leen firil gént gi. Xasaf na ne Yuusuf ayuha Siddiq, waaye jox nañu ko ndigal, dem na, yegg na ci Yuusufa, ne ko Yuusuf, yaa Yuusuf ayyuha Siddiq, yow ku baax ku sell kii nga xam ne ku dëggu nga, yaa ngi ci siddiqiya. Loolu wàccuwaay la boo xam ne ak nubuwa rek moo ko tiim. Moo doon wàccuwaayu Seydina Abu Bakrin as-Siddiq. Moo tax gannaaw yonentu amul ku ko gën ci xeet bi, moom mooy sayyidu siddiqin, mooy siddiqu siddiqin radiyallahu anhu. Moom la Yàlla melal way juru yonent Yàlla Isa ne siddiqatun wa ummuhu siddiqatun kaana yaakulaani taam. Waaw, yonentu Yàlla Yuusuf bi muy firi gént aay ci lool, boobu mi ngi toll ci tolluwaay boobu. Ibnu Sirin nag ñu Yàlla may may yu rëy ci bunt bi yépp ay Siddiq lañ. Waaw. Uniltu biha kawni ladallahi dha sidqi, qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati. Uniltu biha kawni ladallahi dha sidqi, qiraatuha maanaam jàng alquran, jàng aaya Yàlla yi, kanzi mooy sama ndàmb, mooy sama dencu yiw, mooy sama daraja, mooy sama tedd nga. Ci laa amee martabaam siddiqiya. Uniltu mayeef na ma biha kaw nii sama nekk la dalaahi fa Yàlla daa sidqi. Muy la am solo, moo tax ku ne war a góorgóorlu ci ak dëgg, di wax dëgg rek, moytu lépp loo xam ne waxi neen la, di jëf dëgg it, la muy def lépp dëppoog la mu gëm, di lu dëggu fi moom. Waaw, ndax nit ki ni muy doxee ci Yàlla ba nekk ab Siddiq, noonu lay wàccee topp seytaane ba doon ab kazaab. Waaw, kazaab ca seytaane moo tolloog Siddiq fa Yàlla, muy wàccuwaay bu suufee bu jéggi dayo, jullit war na koo jomb. Te lii yëpp yoon toog wax ci xadis ba, wa maa yazaalu rajulu yakdib wa yataxaral kadib xatta yuktaba indallaahi kazaaba. Gannaaw ba mu waxee maa ngi leen di dénk dëgg, wa maa yazaalu rajulu yasduq wa yataxarra sidq xatta yuktaba indallaahi siddiqa. Ku la gën a dëggu rek ay géntam gën laa dëggu, waaye ku la gën a dëggu ba àgg ci wàccuwaayu Siddiq dàq laa firi gént. Mu ne ko Yuusufu ayyuha Siddiq, aftinaa ubbee ñu fii sabai baqaraatin ci juróom-ñaari nag, simaanin yu duuf, yaakuluhunna dana lekk leen sab'un juróom-ñaari fan ijaafun yu làpp. Waa ubbee ñu ba tey ci sab'i sumbulaatin juróom-ñaari gub xudrin yu vert naat, woo xaraa yeneen juróom-ñaari yaabisaatin yu wow. Lii nag du sama gént, waaye géntug buur la, mbooloo mi yépp la yitteel. Moo tax dimbali ñu ci aftinaa la'alli xëy na man arji'u ila naas, danaa dellu ca nit ña, bu ma leen jotlee ni nga ko firee, la'allahum xëy na ñoom ya'lamuun danañ xam. Qaal Yuusufa daal di koy firi ne ko loolu mooy tazra'una, da ngeen di bay sab'a sinina juróom-ñaari at, da'ban ci lu sax, juróom-ñaari at yoo xam ne yu toftaloo ngeen di sax di bay di bay muy ñor di naat, macha allah, juróom-ñaari ati naataanga yu baax. Waaye nag fa maa xasabtum lu ngeen góob, fa daruhu bàyyi leen ko fii sumbulihi ci gubab, bu leen ko sax bojji, bàyyi leen ko ci gub wa, ndax dugub ja bañ ko bojjee ba mu nekk ca saako ba ci la gën a gaaw a dem, gën a gaaw a sànku ba mu desee ca gub ya bojj guñ ko. Illaa qalilan ndare tuuti mimma ci la nga xam taakulun da ngeen ko lekk. Waaw, na ngeen bojj tuuti rek loo xam ne moom ngeen di lekk di ko dundee, li ci des yëpp denc leen ko. Léegi nawet day wàcc, machine bi ñëw bojj dugub bi ñu sol ci saako denc. Waaye ay at ca gannaaw ca bàyyee yàggul dara, dugub ja daa nekk ab jaag ca gannaaw kër ya. Jigéen ña ñoo daan jël gënn ya kuur ya di tibb di bojj, nga xam ne ki war a togg day dem bojj, dëbb ko, bees tàqale, bees ko, door a dem soqi, Ca gënn ga, wal ca gënn ga, wuti matt, togg. Dafa mel ni li soxna daan def ci bés bi xajatul sax ci 2 fan wala ñett. Ku ko doon def tey it, boo ko defee 2 fan ak ñett, boo watul danañ la entré ca fajukaay ya, wala du baax ci yow. Lu tax muy leen bu ngeen di bay, lu ngeen am rek bàyyi leen ko ca gub ya, lu dul tuuti li ngeen di dundee. Summa yaati, topp day dikk, min ba'd zalik, gannaaw loolu, sab'un, yeneen 7 at, shidaadun, yu tar yu metti. 7 at yoo xam ne yaakul na danañ lekk maa lépp loo xam ne xaddamtum jiitu leen ngeen ko lahun na ñeel leen ñoom juróom-ñaar yooyu, illaa qalilan, dara lu tuuti, mimma ca la nga xam ne tuxsinuun da ngeen ko sangeel, da ngeen ko aar, denc ko denc bu sori, sakkanal ko. Waaw, xam nga bekkoor benn at ak 2 at yomb ko rek réglé ko mën naa am du jafe lool, waaye nag bekkooru ñeent, juróom, juróom benn ba 7 at, moo tax faw ngeen xarala ñor. Te loolu am njàngale mu rëy rëy la, comme mën a doon ci àdduna rek, feek sa liggéey ngay dox, sa xaaju di faju, la ngay am dee ci bàyyi xel sa ëllëg, dee ci bàyyi xel sa ëllëg. Liggéey bi lu mu dox dox tey mën naa am jamono nga ñëw mu soppeeku, lu mu yomb yomb tey mën naa am mi ngi jafe, lu mu neex neex mën naa am naqara ngi ñëw. Waaye tañax tañax rek dem doo programme dara mooy tax nit ki xëy xëy tàbbi ci jafe-jafe. Am kuy yëngu di ci jëlee dara, waaye nag bàyyiwut xel daraay ëllëg. Bés bu ko wér di gaaree wala fa mu doon liggéey am na fa jafe-jafe, ay jafe-jafe ci saa automatique day commencé. Ndax noonu la nit war dundee noonu. Lii la yonent Yàlla Yuusuf jàngale, muy bind bu rëy rëy ci wàllu iqtisaad, wàllu économie. Waaw, nit ñi daal buy yëf yi di dox nañuy bàyyi xel ëllëg, waajal ëllëg. Summa yaati, topp dana dikk, min ba'd dalik, gannaaw loolu. Waaw, loolu 14 at lay doon. Fukkeel baak juróom nag mooy aamun, at moo xam ne fii ci moom yuxaasu la dee fi xettali annaasu nit ñi, wa fii te ci moom yaxsiruun la ñuy nal raisin yi, mooy doon al moo xam at moo xam ne ci la naataange di ñëwaat. Kon gis nga gént ni mu amee solo, bu gént gi amul woon luy xew, dañuy dund dund ba di am muy neex, ñuy yàq, di sàggane la ñuy am, xëy xëy rek bekkoor ñëw, at ma ca topp bekkoraat bekkoraat, bala ñoo génn ci 7 at yi, ndax duñ dee ba jeex. Waaye gént gi la leen Yàlla baaxee, ñu xam lay ñëwi, xam niñ koy waajalee ba bekkoor ba bu ñëwee du métti, ndax fekk na waajal nañ ko, denc nañ lu baree baree bari pour 7 at. Wa qaala al maliku, buur daal di wax ne ituuni bihi, indil leen ma ko, ki firi gént gi nañ ma ko indil. Waaw, parce que buur day soxlawoo ci këram ku ne, lu ne daf fee war a am, boroom xam-xam bu ne, boroom man-man bu ne, ñëpp fi war a nekk, luñ soxla rek mu jàppandi. Dëkk bu ne it dañoo war a sonnee xeetu xam-xam yeeg man-man yi, lu ne rek am ñu ci capable, ñu ko xam lool, man ko lool, ñu fa nekk, bu jotee ñu mën koo taxawee. Moo tax buur ne léegi indil leen ma ko. Yuusufa yi di ko am fulla, falammaa jaawoo, ba mu ko dikkalee, ar rasulu, ndawul buur, ne ko buur moo la soxla, nee na nga ñëw wuyu si ko. Xaal mu ne ko irji, dellul, ilaa rabbika, jëm sa borom, dellul ci sa buur boobu, sa sang boobu. Man dañ ma fee tëjoon ci kaw ay tuuma te defuma dara, dañ maa tooñ, noggutuma, tëj ma fii. Laaj ko, dellul ci moom mu wax la ña ma tuumaaloon, est-ce que lañ ma tuumaal dëgg la? Lu tax ñu tuumaal ma dama indi fii? Lañ ma doon taqal ndax maa ko def? Nañ lijjanti loolu ba noppi. Loolu mooy dogu na ci balaa génn kaso gi daal na nañ ko setal moom, comme wóor na ko ne deful dara. Waaw, parce que tuumaal nit tëj ko 9 at, xëy bàyyi ko mu dem te deful dara, loolu daa métti. Même bu génnee kaso génnul, day dund ci jafe-jafe, dund ci naqar, nit ñi di ko xool bëti lañ ko tuumaaloon moo ko def, deram yàqu ba faw. Moo tax àttekat yi war a góorgóorlu ci ragal Yàlla, moytoo taqal ku taqul, moytoo tëj nit ci kaw ay tooñ, teg nit daan ci kaw ay tooñ, daraay àdduna jëru ko. Ki taq nga di ko setal ngir jox na la xaalis wala ngir nangam la, loolu musiba la. Yuusufa ne kon irji ila rabbika fasalhu, nga laaj ko maa baalu niswa, ana lan mooy solo, lan mooy mbirum jigéen ña, soxna ya, allaati ya nga xam ne xattax na ñoo doon daggat daggatee aydiyahunna seen loxo ya.
Inna rabbi, naka sama borom, alimun aji xam la bi kaydihinna seenum pexe. Kon lii la Yuusufa tontu, dellul nga laaj ko soxna yooyu nga xam ne ca seen kanam lañ ma doon sàkkoo, ñoo ma doon fexel ñoom ñëpp, ñoo sabab ñu tëj ma fii. Maa baalu hunna, maa baalu hunna, maluy seen mbir. Maa baalu niswati laati qatta'na aydiyahun. Ah, buñ waxee dëgg, buñ nëbbee dëgg gi, inna rabbi, naka Yàlla sama borom, alimun aji xam la bi kaydihinna seen pexe yëpp. Ndaw la dellu ci buur wax ko lool. Buur bi taxaw ci li Yuusufa sàkku. Xaal buur ba woo soxna yi ñëw, muy leen maa xatbukunna, ma luy seen mbambu, lu ngeen jotee ak Yuusufa, lu xew seen diggante ak Yuusufa? Is ba nga xamee ne raawattunna, sàkku ngeen Yuusufa an nafsihi ci boppam. Xul na ñu ne xaasha, ak sell yépp lillaahi ñeel na Yàlla. Maa alim naa, mosu ñoo xam alayhi ci Yuusufa min suyin benn ñaawteef. Yuusufa kay aka baax aka set, lañ ko waxal yépp ay tuuma la, xamuñ ci moom benn ñaawteef. Xaalat wax imraatul aziz, ma jiite woon gang ba, lépp bàyyi ko ci moom, muy soxna buur ba, ne al aana léegi nag xas-xasa leer na nañ ñi alxaqu dëgg, amatuma lu may nëbbu. Ana raawattu, man maa doon sàkku Yuusufa an nafsi ci boppam, waaye way noonu nag moom la mina saadiqin, mi ngi bokk ci way dëggu yi, lam leen waxoon mooy dëgg de, tooñ yépp mën a. Ndax soxna sa moo continué di wax ne daalika loolu li ya'lama, pour mu xam moom Yuusuf, anni ne man lam aqunhu, duma ko wuruj, wurujuma ko bil xaybi ci kumpa, ndax fi may waxee ni nekkut fi, teewul maa ngi wax dëgg gi rek, kon waruma ko gannaawam. Wa anna laaha, naka Yàlla, laa yahdi du jubal kaydal xaa'iniin, pexeem way wuruji. Ndax aay bii ñu mujj jàng daa bokk ci maxkiyul xawli qaalat imraatul aziz, bokk ci li soxna si wax, wala maxkiyul xawli ci waxi ndaw si mi ngi yem rek ci wa innahu la min as-saadiqin. Léegi Yuusufa nag moom mooy wax léegi. Yuusufa moo ne daalika lu waral lool, lu waral may wax ndaw li dellul ci buur mu laaj soxna ya lu xew sama digg ak ñoom, lu tax ñu tëj ma. Li ya'lama, pour mu xam moom azizu Misra, anni ne naka man Yuusuf lam aqunu, mësuma ko wor di sàkku soxnaam bil xaybi ci ak nëbbu, ci loo xam ne lu fàddu la. Wa anna Allaha laa yahdi, Yàlla du jubal mukk nag kaydal xaayiniin, pexem way war ya. Waaw, léegi ñaar ñooñu kan moo ci moom wax ji? Ndax wax Yuusuf la wala waxi imraatul aziz la? Wax Yuusuf mooy li gën a leer, mooy li ëpp maana. Zaalika loolu Yuusufa moo ne lu waral ma def lii ngir ñu bëgg maa génnee ci kaso gi, may leen déet, dellu leen ngeen laaj lu ma indi fii ak ñama ko seqloon, ngir boroom kër ga moom mu ma jëndoon digal soxnaam na ma teral te fora te waxoon na innahu rabbi ahsana maswaaya, nga xam ne ku baax la ci man, mu xam ne man it mosuma ko war de. Li ya'lama anni lam aqunhu bil ghayb, te budul dara sax man damaa gëm Yàlla. Wa anna Allaha la yahdi kaydal xaa'iniin. Waxoon nañ la pexe ñett la: pexem seytaane, pexem Yàlla te mooy dogalam, ak pexem nit. Yàlla ne inna kayda seytaani kaana daifa, parce que pexem Yàlla moom lépp aw yiw la, pexem seytaane la jàkkaarlool moom lépp safaan la. Pexem nit nag mën naa baax, mën naa bon. Kon pexem Yàlla rek mooy moom la Yàlla wax ne inna kaydi matin, moo dëgër am kattan. Bu seytaane mu ne kaana daifan, ndax bu Yàlla bi lépp aw yiw la, bu seytaane bi lépp safaan la, lu bon la. Kon bu kenn waxati pexem jigéen moo raw pexem seytaane, ndax lan? Inna kayda kunna azim te inna kayda seytaane kaana daifa. Déedéet, ñaar yi dañoo dendut, ànduñu. Léegi nag Yuusufa wax waxi kuy fàttaliku boromam, sori ak rëy di toroxlu. Moo tax mu ne wa maa ubarri'u, du ma setal nafsi sama bakkan. Ah, man nit laa, waxuma leen ne maa leen gën, waxuma leen sama bakkan amul benn taq-taq, kon du ma setal sama bakkan, ndax inna nafsa, naka bakkan ci boppam, la ammaaratun, ab digle waa kon la bisu ci lu bon. Bakkan tabia mooy ammaara bisu la.
Faw mu jaar ay jaaruwaay rek door a génn ci loolu. Waaw, nit ki Yàlla da koy bind ci fitra, mu doon ku set, ku xam, ku bëgg lu baax, yiw ak mbaax yomb ko lool. Loolu mooy fitra, mooy fitratullahi lati fatara naas alayha. Waaye nag nu muy màggee di xam rek, bakkanam di gën a taxaw, di am ay bëgg-bëgg, di am ay bañ-bañ, di ko digal lu bon, di ko xëcc yem ci yem bëgg rek. Yar ko mooy tax bakkan set ci loolu ba dootul nekk ammaaratun bi suu, nekk bakkan boo xam ne day nekk allawaama. Laa uqsimu bin nafsi lawaama. Luy allawaama mooy bakkan boo xam ne day xirtal borom ci lu baax. Bu borom sàgganee jëf ju baax mu yedd ko, bu borom bëggee def lu bon mu yedd ko. Baraana ko fa toll, am na koo xam ne bu ko kenn waxul dara it, saa bu defee njuumte dana ko réccu yedd boppam. Saa bu ko aw yiw faatee ma ngay wéet di réccu di yedd boppam. Am déet? Waaye war a weesu foofu, maanaam nit ki war a weesu foofu ba làmboo nafsu boo xam ne mutmainna la, day am ak dal ci lu baax, xalaatu def ab safaan sax bay yedd boppam. War koo weesu ba nekk nafsu boo xam ne raadiya la, làq ngërëmal boroomam muy la gën a rëy. Maanaam de gërëm boroomam àggugul ci doon mardiya. Aywa, loolu yëpp danga koy fekk ci alquran. An nafsul ammaaratu bi suu, an nafsul lawaama, ak bakkan ba Yàlla wax ne wa nafsin ma sawaaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Yàlla yenkawal ko mu ràññee baax ak bon, ràññee dëgg ak neen. Yaa ayyatuha nafsul mutmainna, an nafsul mutmainna, an nafsul raadiya, an nafsul mardiya, an nafsul kaamila. Mu ne inna nafsa la ammaaratum bi suu illa ma, lu dul bakkan ba nga xam ne raxima, yërëm na ko rabbi sama borom. Kap sama borom yërëm mooy bakkan boo xam ne yar nañ ko ba génn na ci ammaaratum bi suu, dem na ca doon mulhama, lawaama, mutmainna, raadiya, mardiya. Inna rabbi, naka Yàlla sama borom, xafurun, ab jéggale waa kon la, raximun, te aji yërëm la. Wa qaala al maliku, buur bi waxaat ne iituuni bihi, dem leen ngeen indil ma ko. Loolu la waxoon moom buur Yuusufa, ne leen irjax, ne waaja irjax ila rabbik fasalhu ma baalu niswati llaati qatta'na aydiyahun. Buur bi def na loolu ba noppi nag, léegi dem leen ngeen indil ma Yuusuf. Bu ñëwee astaxlisu, danaa ko sàkkoo jagoo li nafsi, danaa ko téye jegeel ko sama bopp, mu bokk ci samay xeej yi ñi sës ci man, ndax ku baax la. Ñam ko seqaloon ñépp nangu nañ ak setam, wax nañ dëgg jëne moom ku baax ku kenn gënul la. Ba noppi am xam-xam bu am njariñ bu ñu mënta ñàkk, boo xam ne xetil na réew mi yépp ci bekkooru juróom-ñaari at bu leen naroon a faagaagal. Muy xam-xamu lan? Firi gént ya. Falamma kallamahu, léegi Yuusufa jëli nañ ko, ñëw na. Falamma kallamahu, bi buur waxee ak moom, xaal, wax na ne ko innaka, naka yow, al yawma, tey, yow daal tàmbalee bés ni ki tey, xamal ne la day naa fi nun makiin, ku yëkkati ko daraja ngaay, aminun, ku wóor, ku ñu wóolu nga. Bés ni ki tey jàppal ne nguur gi kenn ëppatut la fi cër, kenn sañatut fi loo sañut, makiin nga fi, ku ñu wóolu nga fi. Qaal Yuusufu ne buur ijaal nii, def ma ala xazaa'inil ardi, ci magasin yi suuf, yilif loo ma mboolem dund bu aju ci réew mi nguur gi. Loolu mooy ijaal nii ala xazaa'inil ard. Ñu def ko ministre bu yor wàllu finance wala wàllu économie, lu jëm ci alal koom-koomi réew mi rek moo ko yilif. Lu tax Yuusuf sàkku ci buur bi lii? Inni naka man xafidun, aji wattu laa, alimun, aji xam laa. Am naa ñaar yi nga xam ne moo mënta ñàkk ci ku ñuy dénk lu ni mel. Benn bi mooy xefsu, am naa capacité mën koo sàmm, wattu ko ba dara du ko yàq. Waaye ilmu, ku xam laa it nuñ koy saytoo. Moo tax kuy sàkku dénk leen ma, jox leen ma rek, na fekk mu doon xafiis, doon lan? Alim. Yàlla ne wa kadalik, ni ki noonu, makkan naa lañ dara jaalee dëgëral li Yuusufa fil ardi, ca suuf sa, mu yilif xazainul ard, yatabawwa'u, ma ngay wàcc, min ha, ca suuf sa, haysu yasha, fu ko neex dem, fu ko neex dikk. Loolu yërmande ak ndimbalu Yàlla ci koo xam ne xale bu ndaw ñu sànni ko ca teen bu xóot bu lëndëm ba ca àll ba.
Xoolal fi ko Yàlla mujjle. Mu ne nusiibu danañ jot bi raxmat naa sunu yërmande man nashaaw, ku ñu neex. Man Yàlla ku ma soob ma sottil ko sama yërmande ba mu doy. Yàlla nañu Yàlla sottil yërmande. Wala nudii'u duñ sànk ajral muxsiniin, fayuk way rafetal yi. Te sax nag fayuk àdduna gi du dara, ku def lu rafet lu ko Yàlla mosal fii ci àdduna loolu lu tuuti la. Wala ajrul aaxira, fayuk bés bu mujj ba, xayrun mooy la gën, lilladina ñeel ñi nga xam ne amanu rek gëm nañ, wa kaanu te nekkoon nañ, yattaquuna di ragal Yàlla. Dëgg dëgg fay mooy la ajrul aaxira, moom la wax ne xayrun mooy la gën, lilladina amanu ñeel ñi gëm, wa kaanu tañ nekk, yattaquun di ragal Yàlla. Kon nii la Yuusufa dundee ca kaso ga, nii la fa génnee. Dugg na ci kaso ga, woote na fa jëmee ci kennal wéetal Yàlla, sibloo fa weddu Yàlla ak jaamulu xërëm. Kon taxawal na fa diine. Yàlla may ko xam-xam mu jariñ waa kaso ga ca xam-xam ba, firi gént ya ba buur gént gént gu naroon a xalak réew mi yépp ngir bekkooru 7 at lu jéggi dayo la. Waaye ci xam-xamu Yuusufa bi ci la waa réew mi yépp muccee ci jafe-jafey bekkoor boobu. Waajal ko bala muy ñëw ci denc dund bu doy ba lu métti métti ñu mën cee génnee di dund. Léegi nag Yuusufa génn na, fal nañ ko léegi ci buur yi gën a mag ñi ëpp cër ci nguur gi la bokk, yilif dund yi. 7 ati xéewal ya jeex na, 7 ati bekkoor ñëw na, bekkoor yaatu na, tasaaroo na ci Misra yépp. Léegi waa kër Yaxquub, mbokkam ya ko sànni woon ca teen ba, bekkoor ba laal na leen, amatuñ luñ dundee. Bekkoor baa ngi leen di bëgg a faagaagal. Yàlla ne wajaa dikk ixwatu Yuusufa, mbokki Yuusufa, bekkoor moo leen sonal, amatuñ luñ dundee, ñu ñëw Misra di sàkku luñ lekk. Ba ñëwee ñu indi leen ci ko yor xazaayinul ard, fa daqaloo ñu dugg alayhi ci Yuusufa. Bañ yegsee rek fa arafoo mu xam leen, xam ne magam yaa ngi nii, doomi Yaqub yaa ngi nii, ñii ñoo ko sànni woon ca teen ba. Waxum ñoom nag munkiruna way fakk lañ loo ñeel Yuusufa. Fakk baatu wolof la, mooy lan? Waxum ñoom munkiruna way ñàkk xàmmee lañ laxoo ñeel Yuusufa. Fakk mbir mooy bañ koo xàmmee. Léegi Yuusufa dalal na leen, toppatoo leen, berndel leen ba seen waxtu jot dellu, mu sëfal leen seeni gëlëm, jox leen dund bu doy. Xaalis bi ñu indi woon sax ngir jënd ab dund mu delloowaat ko ci biir dund bi te waxut leen ko. Bañ demee ba ca kër bay sotti bagage lañ door gis ne njëg yi sax dañ leen ko delloowaale. Jox nañ leen lu mat ba noppi, jëluñ ci ñoom benn dërëm, jëluñ ci ñoom dara. Moom la borom bi ne wala ma jahazahum, bi mu leen waajalee bi jahazihim, seen waajtaay wa. Waaw, ñoom nag dañoo waxtaan. Yuusufa comme teel na leen a xàmmee, xam ne magam ya ko sànni woon ñu ngi nii. Moom nag soppeeku na, ndax booba xale la ay at yu yàgg, nee na 22 at la keroog bañ ko sànnee ca teen ba ak tey jii ñëwaat fekk mu yilif lii mu yilif ci nguur gi, mat na 22 at. Kon Yuusufa soppeeku na, xàmmeetuñ ko. Yuusufa nag xàmmee na leen waaye feeñu wut leen. Dafa leen laaj: yéen lu ngeen di wut ci sunu dëkk bi? Ñu ga nun de dañoo ñëw ngir sàkku luñ dundee, ab dunda jeex suñu réew, ñu ñëw fii pour jënd luñ dundee. Ñu ne ah, mbaa doonu leen ay agent secret yu fi ñëw war a dem ca sunuy noon di wax suñuy xabaar? Ñu ne ko yee, maadallah, Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Yuusuf ne leen waaw, kon fu ngeen bàyyi ko? Ñu ne ko ñun ñu ngi bàyyi ko Kanaan, sunu baay Yaquba yonentu bi Yàlla la. Yuusuf ne leen waaw, ndax seen baay am na yeneen doom yu bokkul ak yéen ñii, wala yéen rek yéen ay doomam? Ñu ne ko waaw, nun 10 lañ ak ñaar, ñun 10 lañ nii, waaye suñ baay am na 12 doom. Kenn ka doon ku ndaw, ka gën a ndaw ci ñun dafa demoon daal di sànku ca àll ba réer. Suñ baay da koo bëggoon lool nag. Am na ku mu bokkal ndey ak baay ku fa des, moom suñ baay dafa taqoog moom, téye ko di ko fàttali ko mbokkam mooma sànku woon. Moo tax nun 10 ñu ñëw, waaye am na ñeneen ñaari mbokk. Nii la demee. Teral leen Yuusufa dalal, teral leen ba seen waxtu ñibbi jot.
Wala ma jahazahum, bi mu leen waajalee jox leen jumtukaay, maanaam bagage yu doy la leen taxoon a jóg. Bi jahaazihim, ba ñuy ñibbi nag, Yuusuf ne leen beneen yoon bu ngeen di ñëwaat fii nag, seen mbokk mooma ngeen ne da ngeen koo faa bàyyi ci seen baay, na ngeen ko indiwaale. Bu ngeen ko indiwaale, bu ngeen ñëwee du ngeen fi jëlee dara. Qaal, nee na leen ituuni, dikkal leen ma bi aqin, ànd ak am mbokk, lakum ñeel leen, min abikum, seen baay. Seen mbokk mooma des fa ak seen baay, bu ngeen di ñëwaat indiwaale leen ko. Alaa taraw na, xanaa gisu leen ne anni naka man uufi damay matal alkayla natt? Xanaa gisu leen ni ma jëflante ak yéen ni mu baaxee, li ma leen di nattal day mat lool. Wa ana te man xayrul munzilin, maay gën ji way wàccee yi, ni ma leen ganalee mënu leen am kenn ku leen ganalee ngan gu ni mel. Beneen yoon bu ngeen ñëwee te indiwu leen seen mbokk mooma, mooy fa in lam taatuuni, bu ngeen ma dikkeewut bii ci moom, falaa kayla dee natt lakum ñeel leen indi fi man, du ngeen fi jëlee dara. Wala taqrabuuni, bu leen ma sax jege nag, bu ngeen ñëwaatee te indiwu leen seen mbokk moom ngeen bàyyi, du ngeen yegsi, du ngeen ma jege. Xaaloo, ñu ne ko ah, loolu day am na solo, xanaa buñ demee dañ waxtaan suñu bàyyi, sàkku bu ñuy ñëwaat mu bàyyee ñu suñu rakk jooju ñu indiwaale ko. Sanuraawidu, danañu sàkku anhu walis ko abaahu baayam, dañu ko sàkku ci baayam. Wa innaa naka nun la faa'iluun, way def lañ lii nga bëgg daal, ni nga ko bëggee ñu lañ koy defee. Yuusuf na leen waaw baax na. Fekk waaj nañ seen bagage ba noppi. Yuusufa wax ay ndawam ña koy liggéeyal ne leen ñii mboolem lu ñu indi woon delloowaat leen seen bagage yépp ñu yóbbaale ko, xaalis ak lépp daal bu ñu fi bàyyi dara ak li ñu leen jox yépp, sëfal leen seeni waruwaay ba mu fees. Moo tax borom bi ne waqaala, mu wax li fityaanihi, ñel ay xaleem ya koy liggéeyal, ijaaloo, def leen bidaatum, seen marchandise yi ñu doon bëgg a jëndee yëpp, fii rixaalihim, ci seen biir raxla, ci seen biir bagage, laallum, xëy na ñoom bu ñu demee ba yegg, yaarifuuna, danañ ko xam, danañ xam ne bagage yi ñu indi woon pour jënd dañ leen koo delloo. Idan xalaboo, bu ñu wëlbatikoo, ilaa ahlihim, ba yegg ca seeni ñooñ. Lu tax mu def lii, lu mu ci jublu? Laallum, xëy na ñoom, yarji'uun, danañ dellu. Dafa bëgg ñu mën a ñëwaat beneen yoon. Yàlla ne falammaa raja'u, bañ delloo, ilaa abihim, ca seen baay, qaalu, wax nañ ko ne ko yaa abana, yow sunu baay. Ca saasa bañ yeggee rek lañ njëkk wax seen baay mooy beneen yoon bu ñuy dem suñu rakk ji Benyamin day ànd ak ñun, ndax buur ba loolu la bëgg, te buur ba ku baax la, buur ba nii, buur ba naa. Ndeysaan xamuñ ne buur ba mooy kañ sànni woon ca teen ba. Moo tax falammaa raja'u, bañ delloo, ilaa abihim, xaaloo, ñu ne yaa abana, yow sunu baay, mu ne a tereef na min naa ci ñun alkaylu natt ga, maanaam tere nañ ñu ne buñ demaatee du ñu nattal dara. Kon fa arsil, na nga yebal, maana, ànd ak ñun, aqaana, suñ mbokk mi. Xanaa nga yebal suñ mbokk mi, boo ko defee naktal danañ natt. Naktal jawaab la ci amari arsil maana aqaana naktal, xalaa wasni naftailu, naktailu moo fi nekkoon min iktaala yaktaalu. Kon naftailu du turu nit, lu xoromu aw léeb la. Benn jàngkat bu ndaw moo am doom, ngént la, nit ñi ñëw, mu ne tuddee naa ko naktal. Ñu ne ko kuy kooku? Mu ne mbokkum Yuusufa la. Alxuraan wax na ko, tudd na ko, nee na fa arsil maana aqaana, sun mbokk ma naktal, aqaana, sun mbokk ma naktal, kooku laa ko tuddee. Subhanallah, naktal du aw tur, waaye jawaabu lamar la ci fa arsil, yabalal, maana, ànd ak nun, aqaana, suñ mbokk mi, naktal danañu natt. Fi'lun mudaari' la majzuum li annahu jawaabu amr. Ndeysaan ña ngay fàttaliku la xewoon, moo tax ñu ne seen bàyyi wa innaa naka nun la xaafizuuna, way wattu lañ lahoo ñeel Benyamin mi. Seen bàyyi it fàttaliku la xewoon ne ah kii ndax ñeme naa leen koo joxaat, ndax danaa leen ci wóoluwaat, ndax du ngeen ko def na ngeen defoon mbokkam ma Yuusuf. Qaal Yaqub ne leen hal amanukum, ma ndax danaa wóolu leen alayhi ci mbokkam mi. Hal amanukum, ma ndax danaa wóolu leen alayhi ci seen mbokk mi, illa kama amintukum, lu dul rek kem na ma wóolu woon ala axi ca mbokkam ma, lu dul kem na ma leen wóolu woon ala axi ca mbokkam ma Yuusufa min qablu ca bu yàgg, Bu leen fàtte, doonte mat na 22 at fàtteeguma, bu leen fàtte, ndax ñeme naa leen wóolu ci Benyamin mii lu dul rek kem na ma leen wóolu woon ca magam Yuusuf. Nee na waaye nag Yàlla baax na, fallaahu Yàlla xayrun moo gën xifdan ci wattu wala xaafidan ci aji wattu, woote moom Yàlla arxamu raximin moo gën a yërëm way yërëm yi, moo ëpp yërmande ci mboolem way yërëm yi. Ah kay, Yàlla dàq wattu de, mi ngi wattu Yuusuf ba léegi, yëkkat na Yuusufa, buur la, yilif na, mbokk mi xàmmeetuñ ko te moom xam na leen. Yàlla ëpp yërmande, ndax bàyyi gi muy bàyyi Benyamin mooy delloo si Yuusufa, mooy doon xéewalug mottali géntu ga mu njël benn woon ca fukki biddiw ak benn yaag jant ba ak weer wa. Kon Yàlla wa huwa arhamur rahimin. Ñu taxaw foofu beneen yoon incha Allah. La ca topp mooy bañ ubbee bagage nag, gis ne ndeke sax ñoom waxuma la liñ leen nattal ni mu baaxee, sëfal leen seeni gëléem ba mu fees, waaye ndeke marchandise ñu waroon a joxe delloowaat nañ lépp ci biir bagage ñu indiwale ko, bàyyiwuñ fa dara. Sadaqallahu alazim.